Man gis naa nit ku dugg ci TER bi, jël siowam, civilisé ba bëgg a dee. Ñun jàmm daluñu. TER, benn train kese, autorail, mu ñëw, ña nga yaakaaroon ne tey ci àddina seen xel yegg na ci yeewu foo xam ne da ngay rus sax dugg ci ay train di photo naan dugg naa train. C'est-à-dire yow mel ni comme golo goo wàcc ci ay biiri nit rek, ndax googu gàtt xel. Mais autorail mooy lan? Nit ay bàyyi soxlaam yépp, amul benn yitte Dakar de, pour dem dugg ci TER bi toog di photo wu filmer, way dugg naa ci TER bi, ñu ngi nii di dem. Nga xam ne ñun tubaab yi duñ ñu respecté abadan. Lan mooy autorail? Lan mooy train d'express? Lan la? Yàlla mi dara tëwul, nit koo xam ne mi ngi liggéeyi liggéeyam ba wàcc, wut ñamu xar, def ci soo tëj. Mbokk yi, lu gën a civilisé lool? Wut ceeb di yóbbul sa xar, def ko ci siwo, tëj siwo bi, ñëw di dugg ci train bi, ñu visité ko, xool li mu sol yépp correct, siwo bi ñu xool ba xam ne mën na dugg, ñu dugal ko. Waaw, waa ji dugg, nit ñi di dugg, tuur siwo bi, ñu jël waa ji dugal kaso parce que ceeb bi tuuru na ci TER bi daal. Tilimal TER ak sàcc milliard, lu gën a garaaw? Bu dee saboté dëgg, saboté mooy ñu jox la budget ne la fii la war a jëm, nga détourner budget ba, kooku weesu na saboté, loolu crime la. Te ñooñu ñi ngi doxantu ci dëkk bi. Ñu jël koo xam ne moom victime la, victime, teg sociaux tëj ba mu dëgër, nit ñi buuxante tuur sio bi, ñu jàpp la yow, tëj la kaso, di ci tiitaru naan foog ñu sanctionné ko quoi pour beneen yoon ëllëg. Loolu ak jaay doole la, ak jaay doole la, ak tuuti, ak tuuti daal suufe wan àddina yépp ne yow ba léegi ndekente yaa nga ca Moyen Âge. Su ko defee kooku tooñ nañ ko tooñ goo xam ne man xaw ma bu taxawee ci kanamu juge bi ñu di ko àtte, lan la juge bi di wax waa ji. Procureur moom waxuma yoo xam, parce que procureur benn pion la bu ñu fay teg boo xam danaan ko jàppal mu jàpp, téyel mu téye, mais moom du àtte. Wala mu xool ku ko neex jàpp la téye, jox la juge bi muy àtte. Mais juge bi bu koy àtte, tuur ceeb nekk délit ci réew, ci ceeb boo xam ne yow tuuroo ko, da nga ko teg nit ñi fël ko. Man lan la ko juge bi war a wax laa xamul. Yow lu tax nit ñi tuur sa ceeb bi? Yow lu tax nit ñi tuur sa ceeb bi nga tëj ko kaso? Moo tax am na juge yoo xam ne bu ñu amoon fayda, dossier bi bu ñëwee dama koy lemaat sànniwaat la. Loolu koo respecté wul rek nga koy jox ne ko àtteel kii. Bu ñu ne woon waa ji dafa ñëw jël xeer dóor ci à la rigueur, wala dafa ñëw fekk leen ñu taxaw mu xëpp leen benn affaire, mais tëj sa sio teg ko, nit ñi buuxante tuur ko, ñu jàpp la dugal kaso pour wan àddina kaay leen ñu sanctionné ko. Ndax ba mais xaaral ba nit def lu garaaw. Soo bëggee jaay TER bi, bàyyil ba nit def lu ko jar. Mais loolu kenn waru ci woon a sanctionné nit, waaye ba léegi day wane suufe gi nu suufee ci ay autorail donc tax ngay marginaliser ay nit, ay jaaykatu jën ak ay mécanicien, métier yooyu. Mais loolu métier la, même buñ ci warul dugg jarul publicité ca kaw, mais buy ñëw dana am fu mu jaar. Bu ñëwee ñu ne ko yii mënul dugg, mu jeex. Am na yoo xam ne boo koy def da ngay stigmatiser ay nit, di xeebloo nit ñi ay métier te jaru ko. Su dee waru fa dugg, bàyyil ba mu yegsi, bu ñëwee ñu ne ko norme yi nii la ak nii ak nii. Waaye métier yu noble yu baaxee noonu yoo xam ne ko koy def moom dama ngay sant Yàlla di ci yóbbu dépense këram, même bu dee loxoom bi ñagas. Yenent waaye nuyu na ko, loxo bi ñagas, mu di ko jox waa ji di xaw a daw loxo bi ndax ni mu ñagasee. Yonentu téye ko ne ko ëpp naa def, loxo bu Yàlla bëgg ngi nii. Waaw, loxo bu Yàlla bëgg ngi nii, ndax ni mu ñagasee, ni mu dëgëree, te waa ji da doon liggéey pour di ñaq ngir yóbbu këram. Mu ne ko loxo bu Yàlla sopp ngi nii. Léegi ñu bëgg a fexe ba nit ñi kuy liggéey liggéey yu dëgër yooyu sax ñu jàppee la benn nit ku doye di daal. Su ko defee yooyu tuuti tuuti ne ci Afrique mooy tax ñun pour ñu dem fenn lu jafe lay doon. Yàlla ñu Yàlla suturaal.